Lan moo xew Maroc? Moom laa leen doon wax léegi. Benn soxna bu tudd Aïcha Camara judd moo daa di jël vol au départ de Dakar, yegg fële ca Casablanca. Ci xibaar yi nga xam ne jox nañu ko, dafa gis président Macky Sall ak Marième Faye Sall ci bi ñuy embarqué dugg ci business class ci avion bi nga xam ne moom ci la war a demee Paris. Noonu la interpellé Macky Sall, mu xamal ko ni incha Allah deretu sénégalais yi nga tuur ak ku sénégalais yi dina la topp, du doo ci mucc mukk. Bi mu ko waxee loolu, dégg naa Macky Sall tontu ko, mais balaa Macky Sall di wax, soxnaam muy àndoon ak moom, muy Marième Faye Sall, moo jël xeex bi, moo jël guerre bi, yenn ko nekk di échanger ay mots ak soxna si, muy saagante boo xam ne tar na fa, ba tax na gendarme yi, ba tax na policiers ya nga xam ne ñoo nekk ci aéroport bi ñu intervenir ci diggante bi. Ci li ñu am ci xibaar, retardé nañu avion bi pendant 2 heures de temps, parce que daf ko ne deretu sénégalais yi nga tuur, sénégalais yi nga rey, ak ku sénégalais yi dina la dal. Loolu la Marième Faye Sall bëggut a dégg, ba mu indi fa coow boo xam ne garde corps yéeg wala mbooloo moo fa nekk dugg nañ ci, ñu retardé li nga xam ne mooy vol bi pendant 2 heures de temps. Li nga xam ne moo ci biir moo bees ci coow loolu mooy policiers yi, gendarme yi interpellé nañu, pas policiers yi, gendarme yi interpellé nañu ki nga xam ne mooy Aïcha Faye, Aïcha Camara du moins, Aïcha, soxna Aïcha Camara. Gendarme yi jël nañ ko démb, ñu fanaanloo ko en garde à vue. Tey dafa jokkoo ak ay mbokkam. Gendarme yi xamaleen ni président Macky Sall ma ne woon Sénégal porté na plainte contre ku jigéen ki. Léegi lan lay porter plainte? Pour agression la, pour injure la, wala pour lenn? Mais en tout cas, ñi nga xam ne nee nañu fekkee nañ ko, nee nañu dóorante amu fa. Li ci nekk mooy plainte ba nga xam ne Macky Sall nee nañu porté na ko plainte, tax na gendarme yi nga xam ne ñoo nekk ci royaume chérifien ci Maroc xamal nañu ni soxna si, incha Allah, suba daanu ko présenté la nga xam ne mooy procureur. Donc.
Waa sama gars yi, yéen maanaam Macky Sall moom nii lañ koy bàyyi daal. Yow nga falu pendant 12 ans di jàpp ay nit, di tëj, di rey, di tëj, nga dem ba sa nguur jeex, nga continuer di bëgg a wéyal sa jaay doole googu quoi, bëgg a continuer nekk dictateur. Maanaam Macky, affaire dictateur dafa nekk ci deretam quoi. Yow li ngay def, boo bañee ku ko wax kay bu ko def. Yow xam nga ne li nga doon def baaxul, nga ne nit ñi duñ la ko wax. Yow Macky, yàlla na nga ñëw Sénégal. Dégg naa la, xaw ma sa cag-cag boobu ñu la embauché woon, dàq nañ la, parce que yaa ngi mbubboo naan dangaa démissionné, mais gars yi nee nañ dañ laa dàq, dañ laa forcer pour nga démissionné. Ginnaaw nag am nga jom ju toll ne nee nga dangaa démissionné, amal ful la nga ñëw ci réew mi pour campagne, parce que loolu nga def comme prétexte, nee nga dañ laa tànn pour nga jiite liste élection député. Ñëwal ci réew mi nga campagne. Man Macky Sall man jaaxal na ma quoi. Yow li ngay def nga bañ ko wax, nga dem ba Maroc di porter waate plainte. Xoolal googu xeetu ñàkk fayda en tant que ancien président. Maanaam ñun Sénégal, président yi ñu mës a am yëpp, Macky Sall moo ñu ci gën a gàcceel. Parce que imagine toi nga toog dégg ñu naan la Macky Sall dafa dajeeg benn xale bu jigéen aéroport, kooku naan ko deretu sénégalais yi nga tuur, yàlla na di dinañu ateeg yow. Jabara taxaw, jabara Marième Faye Sall taxaw fee di xuloog moom ba indi fa coow, ba ñuy jàpp kooku di tëj, mu wëlbati ko teg si di pelantuwaat kooku encore. Xoolal nga xeetu ñàkk fayda. Bu ñu ne la woon benn ancien ministre wala benn ancien député, mais ancien président, yow nga war a toog xoolaat sa bopp, natt sa doo dayoo, xam ki nga doon, mais nga lànk continuer di ñàkk fayda ba léegi. Sa première ñàkk fayda bi nga ñëkk ñàkk fayda mooy ba sa nguur jeexee taj nga dem Macron embauché la, di la yónni ngay dem ak a ñëw. Première ñàkk fayda bi nga njëkk a ñàkk fayda mu ngi noonu, nga ñëwaat tey dolli ci lii. Man waa APR xaw ma ay nit lañ, xaw ma ay mala lañ, xaw ma ay mbaam lañ, xaw ma lan lañ. Parce que yéen nan ngeen mën a toppee nit ku mel nii quoi? Nit ku mel nii naka la ko nit mën a toppee? Nit koo xam ne soxor na, iñaan na, bon na, jàpp na ne moom kese moo existé ci àdduna bi, jàpp na ne moom moo baax, ñëpp a bon, jàpp na ne nit ñi ay dof lañ, moom moo wér, tegul kenn muy nit quoi. Yow mën ngaa wax ba foo jaar duñ la wax li nga fi jëf. Bu rafetoon ñu wax ko, da nga fiy jëf lu ñaaw ñu war koo wax di ko wax, ngay perte plainte waate.
En tout cas man maa ngi lancé benn appel, mooy le ministre des affaires étrangères, ne ko na jug ci lii, na jug ci ndaw yi nga xam ne dañ leen bunduxataal ci bitim réew, na jug ci ñi nga xam ne dañoo nekk nekkul ci réew mi te ñu bëgg leen a teg injustice. Te Macky Sall mii, injustice bi mu nekkee woon ci réew mi moom la bëgg a wéyal fépp fu mu nekk. Ndax ndaw si bu nekkoon ci biir réew mi mënulu ko dara, waaye xam na ne nekkul ci réew mi, mu bëgg koo jaay doole. Mu ngi ñu tëj foofu ci Casablanca, Maroc. Kon nag li ci état bi mën na ko ci def, moom ak ay moromam, parce que du moom kese, waaye moom comme mbaam bi fi nekkoon moo ko bëgg a jaay doole. Parce que mooy loolu, kooku lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb, damay xalaat ba mu yàgg ma rus ñu may seetaan, mais moo yu ma bëgg a utiliser pour jëmale ko ci Macky Sall mënu ma koo wax ci vidéo. Non, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, yow réewoo sax. Yow réewoo sax. Macky waay, Macky, ñëwal, ñëwal ci réew mi, dégg nga, ñëwal. Waaw kay, ñëwal nga campagne, nga génn taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen sa programme, nga génn taxaw ci sa kaw oto jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ak ñoom. Ñëwal, da nga war a ñëw nag parce que candidat nga te yaa jiital si. Ñëwal, ñëwal, dégg nga, ñëwal nga campagne. Wax ngay porté waate plainte. Xoolal bër boobu xeetu doyet yi, xoolal loolu. Abdou Diouf ñun fekkewuñ jamonoom, mais mësuñu dégg benn yoon ñu ne Abdou Diouf mooy mu ngi dugg ci lii, mu ngi xuloo fii, mu ngi xeex ci ay ab aéroport, mu ngi porté waate ay plainte. Mësuñoo dégg loolu. Ablaye Wade tuuti lañ fekkee wala fàttaliku ci ay mandat bu mu fi def ak yooyu noonu, mais mësuñu dégg benn yoon bi mu fi jugee ak léegi ñu naan mu ngi ci aéroport yi di xuloo wala am na ku mu joteel ñu mu ngay porté waate plainte rek. Yow nga bëgg, yow man Macky fa man Macky fan la ñu toppee? Yow le fait que ñu lay tudd di tudd Sénégal rek dafa war a tax nga respecté ñu tuuti quoi, parce que li ngay def nii danga koy wax, presse yëpp bind ko, presse yi ci àdduna bi dañ koy bindaat, ñu naan ancien président bu Sénégal. Loolu moo si gën a metti. Bu ñu doon wax ancien président bu APR sax amul problème, mais Sénégal bi ñu lay tudd di ko tudd, man Sénégal boobu moo tax man ma jéppi la yow. Bu doon APR la ñuy wax, mais yow ancien président bu Sénégal mu ngi fee ci Maroc di porte plainte benn doomu réew boo xam ne da ko wax ay jëfam, mu mer, jabaram di xuloog moom, mu porté ko plainte encore, ñu tëj kooku. C'est honte, c'est honte, c'est honte, hein? Non, vraiment c'est honte. Yàlla baax na. Mag yow moom, man moom dama lay ñaan rek ngir Yàlla nga ñëw si réew mi, nga ñëw campagne. Voilà, li justice war a def ak yow, loolu justice la. En tout cas yow ak justice suñu yoon nekku si, mais askan bi nga lebaloon da nga war a ñëw ñu fay la li ñu lebaloon. Ñëwal ci réew mi, nga ñëw jàkkaarloog ñun, nga campagne, ñu fay la teraangal, defal la teraanga bu rëy. Waaw, teeru la, tatagal la, berndeel la ba nga bég, ba sa xol sedd, defal la lépp loo xam ne dañ ko war a defal ancien président, ñu defal la ko. Surtout ancien président bu mel ni yow nag moo tax nga war a ñëw. Danga ñoo lebal bor, dañ laa bëgg a fay. Ñëwal, ñëwal, bëgguñu laa yóbbante, bëgguñu laa batale, dañoo bëgg nga ñëw ñu fay la sa bor. Lépp loo fi defoon ñu fay la ko. Comme jàpp nga ne lépp li nga fi defoon lu baax la, kon jàppal ne lu baax rek lañ lay fay. Ñëwal rek, loolu kese lañ lay ñaan.
Moo tax ñun dañu war a def focus. Yéen a ne focus, yéen a ne focus 2024. Focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk, lan moo ko mën a gàllankoor, lan moo ko mënul gàllankoor. Waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab, ñu ne la mango mu nga ca kaw a kaw bu ñor xomm, nga commencé yéeg, kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko, dalu la sax, nga wàcc ne damay fayu, yéegaat, keneen def nga ne damay wàcc fayu, yéegaat. Wax dëgg Yàlla doo gaaw a yegg. Xanaa kay suñ ma nee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp, nga ne ah, lii moom danger la. Kon il faut ñu mën a ràññee. Lu ko mooy rek on va passer à côté, surtout nag ci réseaux sociaux yi. Alhamdulilah, macha Allah, Yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko, mais nañu xool nuñ koy utiliser. Jàmbaar ngeen lool, kenn mënul am seen fay. Dëggu ngeen loolu, gëm ngeen projet bi.
Waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def. Kon ma leen gën a soññ, nañu gën a defaruwaat. Jóg leen siggi, jóg leen tax takku, jóg leen laxasaayu. Kon fi mu ne nii, ça va se gagner au mental, te loolu laa bëgg ci yéen, na mental bi gën a dëgër. Bu leen dara xoqatal, bu leen dara yëngal. Man de dara mënumaa yëngal, man mi Ousmane Sonko, dara mënumaa wàññi, te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def. Te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen. Patriote loolu lay gëm. Naam, ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay Sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii. Sénégalais projet yàgg na ko jaral, waaye ba mu egg fii, ñun indépendance xeexuñu ko, dañ ñu koo jox. Traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi, dañoo xëy ñu ne jóge na fi. Ak leneen ak leneen. Li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yelleefam. Ci suñu génération bii la commencé. Ngalawaay nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw. Kon nañu gën a takk ndigg yi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.